Moussa, dëkk dafa metti. Loolu it ma di ko yéene sama moromu jigéen yépp, ndax tey ku ci ne war nga góorgóorlu ci sa goro, jàppee ko comme sa yaay. Te xam ne mère yi pratiquement ku ne xam nga li ngay dund ak sa yaay, ndax mère yi ku ci nekk tey ay humeur ngay am.
Dëgg la.
Ñu di leen masawu ci loolu, parce que nekk mag dafa metti.
Torop.
Ñu di leen comprendre, di leen jox nag lu doy place ci seen doom yi, parce que accaparer seen doom yu góor yi rek, denc leen ci ruq ba pare dox seen digganteeg ñoom. Te maman duñ ci yem. Xale jigéen yi dañuy def loolu pare wëlbati ko di leen bugalaat. Muy affaire bu ma metti.
Ay kooba lañu.
Non mais baaxul, barke du ci am. Parce que ku ne tey mën nga def lu la neex, waaye jàppal ne suba dinañ la fay bon.
Incha Allah.
Kon nag moo tax ñu war di xalaat ci loolu bu baax, ndax ñun ñëpp ku ci jaboot it yaa ngi yaakaar jaboot bu bari, macha Allah. Góor ak jigéen danañ am ay jabar, li nga doon leble rek loolu lañ lay fay. Moo tax dañ góorgóorlu ci belle famille yi, rafetal, parce que àddina lépp rafetal la.
Dafa jot sax.
Ndax li ñuy indexé ci suñu belle famille yi, macha Allah, seede Yàlla, loolu la ñu suñu jabar yi di indexé ci suñu famille yi ñun tamit. Est-ce que comprendre nga?
Comprendre naa.
Mu doon ko problème bu complexe, maman. Parce que damay ne jamais, parce que loolu problème fléau bu national la. Dañ tàggoo woon, mais dañ dugg ci sujet bu ma xaw a touché, Moussa.
Non, defal la ne.
Franchement parler, dama bëgg nit ñi bàyyiwaat xel ci loolu, Moussa, parce que tout le temps dañuy wax ne problème mu belle famille, problème mu belle famille. Mais man ma ne Yàlla moo def loolu, ñun ay africain lañ déjà, dañ gëm loolu.
Dëgg la.
Te jamais, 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 au plus grand jamais, ma répété waat ko, suñu yaay yi mën a considérer seen doom yu jigéen yi au même pied d'égalité ak seen doom yi. Loolu Yàlla moo ko def.
Dëgg la.
Bu sax ñoom duñ leen ko meree, Yàlla moo ko def. Kon war nañu nangul aussi suñu goro yi loolu, parce que li valable ci suñu yaay yi moo valable ci suñu goro yi.
Dëgg la.
Voilà.
Te ñoom benn lañ.
kon Jeex na, parce que jamais ni ñu jàppee seen doom yu jigéen ñi, parce que tey problème boo am ci sa néegi sëy, boo ko waxee sa yaay mu sotle la ci sotle bu metti boo xam ne bu fekkoon ne doomam bu góor moo am problème boobu, du jël position boobu.
Dëgg la. Loolu am na.
Et c'est vraiment dommage, macha Allah, c'est vraiment dommage, parce que loolu waroon nañ ci di bàyyi xel bu baax a baax. Man dama ciy wax parce que dama ñeme sujet boobu, Moussa, du ñàkk dañ ci ñëw benn waxtaan bu yaatu, li ma ci xam ci expérience mu wax leen ko.
Incha Allah, amul benn
Parce que dama ciy aalo, bu ma ciy dem dama ciy aalo. Franchement, je te dis en toute franchise laa koy waxee, li may wax li ma ci sentir lay doon. Moo tax ma gën a ñaanaat jigéen ñi ñu gën a jàppale góor ñi ci loolu, ndax góor xajul ci problème.
Dëgg la.
Nañ leen dimbalee affaire yi di romb ci yomb ci ñaari famille yi. Jaxasoo am, symbiose am, jàmm am, ndax yokkute rek la.
Dëgg la.
Nit du choisir ki mu war a àndal, Yàlla moo ko choisir loolu, ndax nit ku ne bés bu set mu bëgg koo xam ne du sëy ak moom.
Loolu am na.
Kon sëy comme dafa sacré te Yàlla moo ñu boole ak suñu jëkkër yi, nañ leen muñal, nañ leen yërëm, nañ leen déggal, nañ leen tarbiyu, nañ leen jaamu, ndax loolu la ñu Alxuraan sant d'abord, te ñun ay jullit lañ.
Dëgg la.
Même bu dul Alxuraan, tey boo xoolee même chrétiens yi, tey boo xoolee ci sëy, macha Allah, mi nga am benn ma chrétien bu ma fi woo, wax ma wax bu daw yaram. Mais moo mu doon rek maman loo xam ne day résumé loolu yëpp.
Dëgg la.
Nañ ci góorgóorlu ba ñu am wéy, nañ ci góorgóorlu ba ñu am succès, parce que lu ñu def lu dul loolu, lii lépp neex na, mais réussite bi ci kanam moo daax.
Incha Allah.
Parce que Ndiolé nee na karo yi di melax ak 4x4 yu baax yooyu, jigéen ñi liggéeyul mënuñ cee am.
Loolu am na.
Moo tax dañ war a liggéey pour suba ñu am ci loolu.
Incha Allah.
Parce que lii li muy neex neex, loolu moo daax. Xam nga nga war a retraité rek, nga retraité total, nga noppalu, ñu lay toppatoo, dafa neex trop.
Torop.
Dafa neex trop. Moo tax nañ sàmm loolu.
Waaye na fekk nga liggéey ko.
Waaw, moom laay wax, loolu laa yéene ñëpp. Moo tax ma bëgg ñu liggéey ko ba ñun ñëpp ñu yegg ci stade boobu.
Dëgg la.
Macha Allah, tàggoo bi yàgg na parce que parenthèse la woon. Mënuñ ci woon mënuñ ci woon bañ a mënuñ ci woon Mënuñ ci woon bañ a dem.
Non, defal lu la neex, defal lu la neex, dangaa nekk ku baax rek te ñàkk ñaan.
Bu ma remercier sama maman boobu, sama njëkkee yëpp maa ngi leen di bisu, sama rakki jëkkër yi et tout, vraiment sama xarit yi, sama cliente yi, mes sœurs, voilà, madame Nia, mami Aïcha, Chacha, borom Chacha Couture, Mag Fashion, voilà, Ndeye Marème, ñëpp daal, bu ma limee damay juum. Sama chérie Mado, voilà, et ma princesse Soraya, dama ci am sax léegi ay doom bébé.
Ah bon?
Maa la ko wax, dama am léegi non.
Yaay, madame Thioye, yow rek.
Beneen affaire, non, beneen affaire la. Li ma seq, li ma boole ak sama cliente yi, maman, non, bu ma koy wax damay jooy, beneen affaire la. C'est plus qu'une famille.
Non, bul jooy nag. Émission bi toll na foo xam ne waroo jooy nag.
Non, c'est plus qu'une famille, maman, ndax nit ñi dañuy dem, dañ lay duggal ci seen dund ba nga xam ne, billaahil azim, dafa ëpp.
Yaa baax.
Dafa ëpp, te dama koy sant Yàlla ndax confiance la, maman, ndax nit mën na la dénk sa yëf nga yàq ko.
Yaa baax, nangu loolu, dangaa baax.
Nangu naa ko sant Yàlla.
Macha Allah.
Maman, léeg-léeg kenn woo ma ne ma maa ngi nii takk samay bagage damay dem. Billaahil azim, tey dara mënu ma fee téye. Su ma waxee nga ne ma nangam ak nangam, ma ne ko soo takkee sa bagage nga dem, est-ce que xam nga fi nga jëm?
Moo ma
Gis nga kër yaay yi, buñ ci xasee génn, billaay amatuñ fa sax pukus. Soo taxawee ak sa saag nii, fu ma koy dugal ngay njëkk a laaj.
Bu tëdd jotee nga laaj leen fu may tëdd. Dëgg la, nga bàyyi sa kër bu ne yàmb la. Nga bàyyi sa néeg bu toll nu ko neex. Nga équipé nu mu la neexee. Nga bàyyi koo xam ne bëgg nga ko, leer na leen boo ko wanee ginnaaw mu wéetal la. Nga ne dangaa mer, nga takk sa bagage dem sa kër yaay. Boo demee doo am foo teg sa bagage, doo am foo tëdd. Ñàkk fayda mënu weesu loolu moom. Loolu laay tàggoo ci émission bi. Xam naa ne ay émission yu bari laa boole, ça donne des idées. Franchement dinañ développer yëpp incha Allah. Ne xam naa ne franchement liñ leen yéene, li ñu yéene suñu mbokk du nag dañ leen gën a xam. Mais xëj na dañ gën a am chance su toog exprimer wu. Te xëj na bu ñu waxee ñu déglu ñu, ñu koy sante Yàlla bu baax, ndax loolu it jëfi Yàlla la, du ñun. Waaw, macha Allah, ñu ngi ko koy sante bu baax.
Madame Thioye, joxeel numéro bi te nga wax.
Waaw, Nord Foire laa nekk, Nord Foire, maa ngi Nord Foire Apix 2, côté Brioche Dorée Nord Foire bi. Voilà, sama numéro téléphone c'est le 77 080 63 23, macha Allah. Voilà, loolu mooy numéro bi. Ku ma bëgg a jot it, loolu it numéro bi it WhatsApp la. Pour ñu nekk international dinañu mën a am directement incha Allah.
Madame Thioye, amati nañu mbégte ak bànneex bu baax a baax ci li nga xamante ne tey moom nga ñu defal, muy émission bi nga xamante ne moo di Nekkinu Jigéen. Nee naa la Nekkinu Jigéen yaa ko moom, ndax sa émission la. Ba tax na dañuy jox mbokk yi dig daje ba beneen yoon, waaye nag dama leen di wax li nga xamante ne moom la madame Thioye indi, muy lan? Pétale de rose yu baax yi. Lépp loo xamante ne ni soxla nga ko rek ci wàllum Saint-Valentin, waxuma la Saint-Valentin donc de, mais après yeneen i yeneen, yeneen i bagage yu bees mi ngi daal di ñëw. Ba tax na dama leen di jox dig daje ba beneen yoon ak yeneen i Nekkinu Jigéen ak yeneen i bagage. Maa la promettre ne maa la ëpp bagage. Ah, samay yëf laa yor. Xoolal, dama lay daal di Dama lay daal di wax ñu bàyyi ba suba rek.
Maa ngi koy xaar.
Ma daal di la koy indi.
Waa, déggal leen ma maman fi may
Man maay xale jonge te fu ma neex laay fële.
Maman jonge làmmiñ la am, Moussa.
Non.
On se dise la vérité, maman jonge làmmiñ la am. Ndax man nee naa ko damaa jonge ba pare ma génne samay bagage.
Non.
Maman nee na ma dafa jonge, moo ma ëppi bagage.
Man
Nga toog ba ci kanam mu ne ma suba xaw ma.
Du ma ko génne, damay bàyyi ba suba.
Am naa gëlëm ma nga gànnaar naxul kenn. Ñëpp xam nañ la.
Te dégg non, man du ma wax instant bi. Xool, amul dara lu ma wax. Mbokk internet Sénégal TV ñooy jugé comme d'habitude, comme ñu ko daan defee. Dama leen di jox dig daje ci yeneen i Nekkinu Jigéen ak yeneen i bagage u madame Thioye. À bientôt, peace.
Merci, merci beaucoup.